Mais nag loolu dinaa ñëw ñu tëj ko, dinaa ñëw ci sa mbokk yi, parce que yéen fi mu toll nii, yéen ci sëriñ yi dañ ñoo bëgg a moom, wala boog dañ ñoo moom ba noppi. Yéen da ngeen di génn ci tey di wax lu leen neex, wala boog di wax ni ngeen ko sentiré. Ñi naan damay xaar géej gi, ñi naan bu ko xaaree ma def ko nangam, ñi naan bu ko kii ma def ko nangam. Mais lan moo tax sëriñ yi léegi dañoo bëgg réseaux sociaux yi, sëriñ yi dañoo bëgg télé yi? Du ma ci tëb sax, damay lim muy Kounkandé. Fan yi moom réseaux sociaux yi, moom télé yi. Démb dem na fee fi nga xamante ni mooy Sen TV, ñu invité ko fa. Fan yëpp ñoo ngi koy dégg, nee na jour Tamxarit dafay xaar géej gi. Ñenn ci sëriñ yi ne munu ko, ñenn ñi du ko def. Mais lan moo tax sëriñ yi munuñoo nangu nit ak li ko Yàlla may?
Waaw, dafa am loo xamante ni yëfi caaxaan la. Dafa am loo xamante ni yëfi caaxaan la te dafa bëri si ay sëriñ. Waxoon naa ko fi si émission yi. Gis nga, sëriñ day jafur, sëriñ day jafur. Gis nga, dafa am sëriñ yoo xamante ni bi maanaam tey boo amul xam-xam wala dara nekku ci yow, dina am nitu seytaan yoo xam ne ay dëmm la ñuy doon. Tey ñu jël seen doom war leen a fayee. Duñ leen fayee de, dañuy ñëw ci yow sëriñ bi, ñu xool ndax yow mi boroom xam-xam nga wala sa bopp bi daraa ngi ci. Bu fekkee sa bopp bi dara fanaanu si, amoo xam-xam, dañuy jël xale boobu tey ji ñu waroon a fayee, ñu fay, ñu remplacer la ko yow sëriñ bi. Léegi après nag dañ lay bàyyi, roof la benn xabtal. Xabtal boo xam day ànd ak tooke. Tooke bi nag day nekk si yow, day yor jëmmi nit, takk ndeer, yow doo ko gis. Mu lay manipuler, de loo def loolu nekk. Tey da ngay toog sax doo ànd ak sa sago, di def loo xamante ne waroo koo def. Après yow da ngay toog ne man mi li may def, est-ce que maa ko tey? Dafa bari si ay sëriñ yoo xamante ni dañoo jafur te dañ leen war a dimbale, téye leen, faj leen. Yàggul am na koo xamante ni ndeysaan dafa yebal ay nit. Ñi mu yebaloon bi ñëwee si man, ndeysaan dañ meloon dañ may dóor man de classe bi ma ko doon classe. Ñi mu yebaloon dañ mujjee nekk samay xarit. Lu leen waaj a jox ñu yónneel ma ko. Ba waaj a xam fu la mujjee ak man, sëriñ boobu te kilifa gu mag la. Mas naa ko classe fii si émission. Fi mu mujjee ak man xam fan la, ma koy yónnee ay garab mu koy sangoo, muy faju. Parce que moom dañ koy yebbi ba xamatul fu muy taxaw. Dafa bari si ay sëriñ dañuy jafur.
Mais est-ce que loolu ngay wax noonu dal na ki nga xamante ni mooy Kounkandé? Ndax Kounkandé moom dafa mel ni xel mi daal lépp moom ça va, ndax foo ko laajee mu ne la jour tam xarit heure sangam dinaa dem xar géej gi. Képp koo xamante ni bëgg ngaa tukki, bu yeboo nga waaj te xam ne bu ma ko xayee bu la neexee nga jaar ci dem. Mais est-ce que nekkul li muy wax noonu, est-ce que nekkul loo xamante lu mu gëm la wala lu mu mën a def la ci bés boobu bu jotee?
Xam nga, man moom du ma ko dinget, du ma ko wax ne mën na ko, du ma ne mënu ko. Yaa ngi dégg? Mais man daal li ma ko si xamal ba xamal ko ci mooy géej du yëfi caaxaan. Géej du looy toog mën naa lii, parce que am penc rek. Nga dem ci dëkk lébu yu ndaw yi, nga toog si penc bi na mën naa lii si tefes gi, mën naa assuré gaal yi rek. Suñ demee jàpp jël jën temps boo ko filee gaal yooyu yëpp, buñ demee duñ jàpp dara, parce que dafa am loo xam ne kenn du ko wax si penc. Parce que dafa am mag ñoo xamante ne loo xam ba ne nuuj toog si ñoom xam nañ lu ko ëpp.
Ne cell ak moom.
Ne cell ak moom. Moo tax dafa am loo xam ne bu ko wax si penc, surtout am tund. Nga ñëw si mu tund, xam nga bu doon penc la ko waxee sax ananda, waaye loo xam si tund la ko waxee, tund wi yëpp. Moo tax genre nit yooyu war nga xoolaat seeni mbir, dañ ñu war a xoolaat lañ. Man ni ma ko gisee moom.
Ñiy taxaw naan mënu koo def, bu ko defee ma def nangam, ñooñu naka nga leen di wax?
Waaw, ah ñoom ni ñu ko gisee dañ jàpp ne waa ji koo xamante ni ku dul wax dëgg la rek moo tax ñu waxee noonu. Man si ni ma ko gisee, xam nga ku dul wax, koo xamante ne dañ lay considérer ne kii kat lu mu wax amul. Tey ji bu waxee dara ne lii mën naa ko, keneen day génn feneen. Te jamono ji sëriñ bi maanaam amatul valeur.
Mais est-ce que nekkul buzz bi mu am lañ koy soxoree wala moom lañ koy iñaanee moo tax ñoom tam ñu bëgg a génn di ko contrecarrer?
Amul, man sëriñ du buzz. Yaa ngi
Waaye nag dafa xew de fan yii moom, ku jug ne Kounkandé.
Bi maanaam xewam goobee musiba la. Musiba la koy jural suba. Même bu defoon sa xar baax boobu, musiba la ci moom.
Déet, loolu koy bu ko defoon dina baax. Kalaasu aadama gi ci la ñuy jaar dem.
Déggoo lu ma la, loolu bu ko defoon musiba bu rëy la ci moom. Xam nga la ma tax?
Déedéet.
Gis nga bi maanaam Yàlla moom moo la nattoo xam-xam, jox la lu nekk, dalay wan ay miracle, façon miracle bu nekk la lay wan ci kaw suuf. Yaa ngi dégg? Mais dana la bii fi nga ko war a defee ak anam ba nga ko war a defee te xaar heure am. Te miracle du ne da ngay wala xarbaax da ngay jékki rek te di ko def. Dafa am loo xam da ngay lëndëmal bëtu nit ñi. Te miracle boo koy def loo xamante ni da nga gis ne ñii kat ñu ngi topp seytaane, Defal miracle boo xam ne ñëpp dañuy ñëw ci yow. Bu ñëwee ci yow nag wuyu la, man sa borom maa lay womatal askan wi. Maa lay womatal nit yi. Yaa ngi dégg? Ba ñëpp ñëw si yow nag. Bu ko defee bu ñëwee si yow nag nga delloo leen, xam ne yow mi ñëw si yow noonu yow amoo, yow nit ki yow amoo. Kan moo am? Man sa borom, man miy def si yow xam-xam bi nga mën a toog di bàkkoo wala miracle bi ngay def ne man sa borom maa ko def.
Mais loolu mu wax fi réew mi toll, est-ce que gis nga ñoo xamante ni wala yaakaar nga ne nit war naa mën def loolu fekk géej nga xar ko, est-ce que loolu mën na nekk moment bii nii?
Si jamono jii de, ah, sama xam-xam mu gàtt. Gëwuma ko de.
Gëmuloo ko.
Waaw, am na nit yàlla nag yoo xamante ni ñu ngi si réew mi. Ay nit yoo xamante ni doo leen fekk si bërëb yu yànji, si garage nga leen di fekk, ci garage wala ci marché. Ay nitu yàlla doo leen ràññee ki rek fu nga xam ne seen mission mi ngi jeex, si lay ay benn nit si garage bi wala ci marché bi di leen ràññee yii ñooy yan genre nit. Wala ñi ngay romb si tali bi si pousse-pousse yi nii, seen mission fi muy jeexee ngay ràññee ñii ñooy yan façon doomi aadama, parce que ay dox côté mission ay waliw leen.
Dañ ciy gis koo xam day dem ba làqu ñu am pourtant kilifa gu mag la woon.
Dafa bari, mais comme kantan comme kii di ne dafa laaj dimbali ñu xool ko ay mbiram sëriñ yi. Man dama ne comme ñeneen ñi koy tontu bu gis nga nit man tey sama morom mu nekk si ay jafe-jafe, yaa ngi dégg, mu leer ma ne kii maa ko tene si xam-xam, dafa am loo xamante ne mu nekk si erreur, mu nekk si yoonu musiba. Jàpp naa ne man du ma tontu si télé, xam nga nu may def. Naa la xool sama say mbir, su ma la mënee jàppale, jàppale la ko te yàlla tax, xam ne yaa ngi sànku. Dafa loo xam ne nit buy sànku da nga koy dogaale jàppale la ko, parce que ku dul dimbale waate suñ borom du la dimbale. Ku dul jéggale waate yàlla du la jéggal. Te ku dee sax yow ak noo mën a toll ak sa doyo, yaa xam xalifa général, sëriñ daara, imam, bu fekkee daawoo jéggale mënoo ñaanal nit ba mu dem àjjana. Sa xam-xam nu mu mën a toll nag mënoo ñaanal nit ba mu dem àjjana, parce que yàlla ko wax.
Keroog yow mal xiyaam ne di nga fi gis sëriñ yoo xamante ni di seen poñ taalibe di leen poñe ne la sëñ bi waxoo ma woon lii.